L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche, utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.
Ayca, salaamaaleykum mbokku Sénégal, salaamaaleykum mbokku internet Lutte TV yëpp. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo rek, di leen ziar, di am mbégte ak contentement di ànd ak yéen saa su ne si ay programme Lutte TV. Tey nag ki ngeen jàkkaar lool, kenn dootu ko présenté, duñ def dara rek lu dul dalal ko, nuyu ko, bàyyi ko mu nuyu ñuy seetaan Lutte TV. Tonnerre 2 lañ koy wax. Tonnerre, maa ngi lay ziar.
Maa ngi delloo ziar bu wér a wér a wér, Mohamed. Maa leen di ziar bu wér. Di nuyu waa Lutte TV yëpp, di nuyu àdduna, di nuyu Sénégal, di nuyu monde entier bi yëpp, di nuyu sama waa dëkk, waa Bawal, Newraan, Touba Toul, Ker Loman, Ker Caaf, Mbéje, Ngas, Xurwa, waa Sambaay, Njon. Maa ngi nuyu ñëpp.
Tundu Bawol gi yëpp daal.
Tundu Bawol gi yëpp maa leen nuyu. Waaw, tundu Bawol gi yëpp. Di leen ñaanal Yàlla suñu borom, balaa bi nga xamante moo wàcc, yal na ko Yàlla delloowaat fa mu jóge woon.
Amiin.
Waaw, yal na ci Yàlla musal aduna bépp.
Amiin.
Waaw, ndax jàpp naa ne moom bu ñuy ñaan, dañuy ñaanal aduna bi yëpp, ndax fa mu jóge bu agsi fii sori na trop. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp mucc. Waaw, di ñaanal sëñ Muntaxa Mbàkke mu yàgg fi lool te wér.
Amiin.
Waaw.
Tey Tonnerre, ñi lay dégg te xamuñu la, tey boo ñu doon wax Tonnerre, kan mooy Tonnerre?
Waaw, Tonnerre mi ngi nekk benn xale bu juddoo région de Thiès, benn village bu ñuy wax Newraan.
Newraan.
Maa ngi juddoo foofu. Nekkoon nag benn xale boo xamante ne si xale bu yàgg a bëgg làmb la. Di nuyu ki ma dugal ci làmb en passage, muy Tafa Ndiane. Maa ngi koy nuyu lu bari. Waaw, day son ci man, moo ma def nii ma mel nii. Waaw.
Say début ci làmb, kañ nga dugg ci làmb, kañ nga njëkk a bëre sa combat?
Maa ngi jëkk a bëre ak benn mbër bu ñuy wax Yokk.
Yokk.
Yokk, waa, ñu ngi bëre woon ci fin de Arena Tour bi. Ci lañ bëre woon man ak moom. Waaw, ci
Ban at la? Jàppoo at bi?
Non, jàppuma at bi quoi.
Sa premier combat da nga ko gagné? Sa premier combat yaa daan?
Maa daan, waaw. Maa ngi bëre woon ak benn mbër bu ñuy wax Yokk.
Yokk.
Maa ko daan.
Maanaam yow kañ nga dem ba jàpp ne maanaam man mi war naa mën a doon mbër, dem toog rek wéet rek mu leer ne man mi su ma góorgóorloo mën naa doon champion?
Boobu maa ngi bëre Mbapat Touba Toul. Biñ demee ba ma bëre ak benn mbër bu ñuy wax Nokia bu nekk écurie Badajon. Bi ma ko daanee laa xam ne mën na maa bëri si fii nag. Waaw, ndax boobu dañ doon bëri suñ biir. Donte ñoo bokkoon tund Bawol bi, mais dañ doon bëri suñ biir di mayante suñu xaalis quoi. Waaw.
Tey jamono jii tey sa palmarès yaa ngi si ñaata combat?
Maa ngi ci 14 combats.
14 combats.
Waaw.
Ñaata défaite?
14 combats, am naa ci 3 défaites.
3 défaites.
Waaw.
Am nga si kon am nga 11 victoire jamono jii nii.
Waaw.
Mu mel ni sa combat bu mujj, su ma juumul, yow ak Giin la woon bu Yoof.
Waaw.
Mu daan la.
Waaw, mu daan ma, waaw.
Combat boobu naka nga ñëwee combat boobu ñàkk? Parce que bi ngay ñëw am na ñu la joxoon favori, nga ñëw combat boobu noonu ñàkk.
Waaw, combat boobu comme ni ma daan ñëwee ci yeneen combat yi laa ñëwee rek. Bésu ñàkk nag du bésu am. Te jiin dafa ñëwoon ut si man, ma ñëwoon ut si, ma koy nuyu en passage. Waaw. Di ko ñaanal ndam li mu jig ko. Waaw. Comme ni ma daan waajee yeneen combat yi nag laa ko waajee. Ñëw def li ma war a def yëpp, animé. Waaw. Bi ma sumee ko tamit ñëpp xam nañ ne kii liggéey na. Mosuma ñëw ci làmb sumee ko ñu ne Tonnerre dafa yaafus, liggéeyul, dafa yab nit ñi. Waaw. Te mosuma ñëw it wane benn ñàkk fayda. Bëre laay wane, fulla ak fayda. Boo xoolee sama combat ak jiin, bëre nañu pendant 6 minutes yoo xamante ne si dama koy topp rek muy dem. Waaw, dama dem ba énervé ci biir làmb ji sax, forcé kale boo xamante ne si du yoon, mu fekk si ma.
Daan la.
Combat bi jaare noonu.
Mu daan la.
Yàlla may ko ndam. Waaw.
Depuis lors am nga combat wala amagoo combat?
Waaw, ñu ngi may contacter nag. Ñu ngi ma doon contacter, am na ay combat yu ñu ma wax boo jotoon combat boobu, yaakaar naa avance moo ci desoon.
Avance moo ci desoon. Mais boobu ba léegi promoteur bi déggaatuñ ko. Xëj na jamono bi ak moment yi ñu toll nii moo waral promoteur yëpp taxaw.
Sa combat kan la, combat boobu?
Sama combat la ak Bulldozer.
Bulldozer.
Bulldozer. Waaw. Doxoon nañ ci ba lépp sotti.
Ba lépp sotti daal, mais avance daal Avance moo duggagul woon.
Ba lépp sotti. Avance moo duggagul woon, man moom joxe woon naa sama accord. Waaw. Xam nga boo nekkee ci tolof tolof, Tonnerre moom bu ñu demee ba di ko wax ak ay Bulldozer moom ne ci jafe-jafe la. Mais maa ko gën a métti fu ma jaar fuuf. Maa ko gën a métti fuuf fu ma jaar. Man ay moustique. Moustique bi muy daan ay soq ñoom. Ñu jox ma ko, gars yi ne ma mënoo ci moom dara. Contre Sa Thiès, Siteu ñoo bëri spécial bi. Boy Diop bi ñuy bëre fii, samay mbokk yëpp a bañan. Ma jóge ci Boy Diop jëla risque jël Petit Ñaa. Waaw, gars yi bañaan. Comprendre nga? Bokkuñu fu ñu jaar man ak moom.
Ay champion nga daan.
Ay jafe-jafe moo ñu boole man ak Bulldozer.
Ay ndaanaan nga jaar.
Waaw.
Ay ndaanaan nga daan.
Waaw.
Jël ko tamit, est-ce que nekkul maanaam risque? Parce que jël combat boo xamante ni tey, comme ni nga ko waxee, bokkoo leen yoon, mais lamb boole leen, nga war a bëreek moom. Tey ban cër nga jàpp ne wala ban respect nga ko war a jox pour yow pour mën a am li nga bëgg ci combat boobu?
Waaw, yaakaar naa ne nag moom dinaa dox ci doxe ci moom nu ma mos a doxe ci mbër. Parce que jàpp naa ne moom laay gën a jox cër. Yaa ngi dégg? Parce que même jiin bu yoof bi ñuy bëre man ak moom, yaa ngi dégg? Ah, même bu dee favori la ko nit ñi def man, favori la ma nit ñi def man, jëluma woon loolu dugal ko sama bopp. Yaa ngi dégg? Dama jàppoon ne fu mu nekk ma fekk ko fa daan ko. Man noonu laa mel. Man gëmuma daanu, daan laa gëm. Boobu Yàlla di dogal li muy dogal. Bulldozer nag man ak moom làmb la daal. Yàlla nañ Yàlla suturaal ba lépp luñ ciy séentu rek Yàlla defal ñu ko.
Ba combat bi taxaw ngeen mën a bëre yéen ñaar.
Waaw, bu ñu war a mën a bëre.
Ngeen mën a jëflante daal.
Waaw. Même bu combat bi mënta nekk tamit, bu combat bi demee ba am benn jafe-jafe tamit, man nekkuma fi pour Bulldozer donc.
Ba doxul tamit, waaw.
Waaw.
Am na maanaam ñoo gën a ñoo bëgg a bëreel, ñoo xamante ne tey maanaam tolloo ngeen saa ñoo xam ne bëgg nga bëreek ñoom ngir gën a mën a wane sa bopp.
Waaw, mais ñooñu duñu bëre parce que làmb maanaam dafa nekk loo xamante ne si maanaam niñ ko jàppee, suñu mag yi fi nekkoon dañ daan bëre ay ñaari yoon ñett. Mais léegi ku ci bëre rek daan, yow mi daanu da ngay dégg ñu ne la da ngaa ne ci saako yi, du ma la may loxo, xam nga. Mais bu yàqoo rek dañuy dem defaraat. Waaw, defaraat bi nag moo waral ñu war a dajeeg Bulldozer.
Moo tax daal instant yi daal Bulldozer daal nga ciblé gum comme adversaire, bu sottiwul nga door a xooli feneen.
Non, Ciblé wu ma ko, promoteur bi moo ma woone ma Bulldozer. Ma xam ne comme làmb dama ne ci jafe-jafe. Te làmb moom maanaam daan rek moo lay mën a génnewaat fi nga nekk. Loola waral ma joxe sama accord pour bëre ak moom.
Si Bulldozer.
Waaw.
Nga nekk écurie Ndakaaru, mu mel ni écurie Ndakaaru moom jamono ji maanaam bëriwul mbër bu mag comme ni ngay déggee ak Géejawaay, Pikine, xam nga. Pour yéen jamono ji yéen kan mooy seen tête de file, mbër bu mag boo xamante ni tey day ñëw si écurie bi di contact ak yéen, ngeen koy gis chaque jour?
Non, écurie Ndakaaru ay xale rek ñoo fa nekk, amul tête de file. Man maa fa ne, anti Boy Jobaas, Boy Diouf, xam nga.
Koña.
Ñun ñoo fa nekk, Koña, ay Ibu Afi, ay Sita, ay Tafa Gueye, booy yooyu noonu ñoo fa ne. Xam nga amuñu tête de file quoi, dañu booloo di liggéey. Waaw.
Mu écurie Ndakaaru nekkoon écurie bu mag. Xam nga fu Yaxya Joob yëg nekkoon, fu Malick Niang nekkoon, fu Yékini Junior nekkoon. Ñu dem tey icônes yi mën nañu wax ne dem baleen fi yéen booy yi fa des. Te naka ngeen yaakaar noonu ngeen mën a def ngir relever waat écurie bi, ngir yëkkatiwaat turu écurie bi?
Waaw, ma koy nuyu en passage moom Yaxya Diop. Li mu waroon a def lépp def na ko. Nekk na xale ñëw ci écurie bi, paa yi tete ko ba mu am li mu am lépp. Xalal ñu yoon. Yoon bu leer nag, kon ñun dañu war a ñëw rek jaar jàll. Comprendre nga?
Li mu waroon a def def na ko ci carrière am, wala li mu waroon def ci écurie bi ndax def na ko, taxawaayam ci écurie bi? Est-ce que waa écurie bi ñoo ngi koy gis? Soo amee combat, est-ce que di nga ko dégg? Parce que parfois ñu dégg benn mbër am combat ku mel ni Modou Lo wala ñeneen ak ñeneen ni jot nañu appelu Yékini. Nee na ñu defee ni defee nii ak nii ak nii. Est-ce que yéen a ngi koy am, yéen ñi bokkoon ak moom écurie?
Waaw, man nag baaxoowuma di wax Yàlla nuyu na la te gisuma ko. Yaa may dégg? Baaxoowuma di doxe noonu quoi. Li mu waroon a def ci écurie bi, ci carrière am ci écurie bi, def na ko. Yaa may dégg? Mais taxawaayam ci écurie bi depuis mu jógee ci ba léegi, ñun wax dëgg si Yàlla man gisuma ko.
Gisoo leen ko?
Man personnellement, waaw. Comprendre nga? Man gisuma ko quoi.
Kon tey man de
Mosuñu déggante téléphone tamit. Waaw.
Te xamante woon ngeen?
Te xamante woon nañ ci biir écurie bi. Waaw.
Boobu ak léegi ñëw mosoo ko gis bi mu bàyyee bëre ak léegi, gisoo ko mu teg tànkam ci écurie bi?
Ñëw na fa benn yoon.
Benn yoon bi mu bàyyee bëre ak léegi.
Waaw, man boobu laa gis, mën na fa ñëw nag te fekkuma fa. Mais benn yoon boobu man teg naa sama bët quoi.
Mais est-ce que loolu ngeen doon xaar Tey ci tête de file, même bu dul Yékini ak tête de file bu mu mënti nekk, mu am combat, yéen ngeen koy jox seen doole, mu bari mu néew. Su amee combat, ngeen di dagg seen yitte, chaque jour ngeen di teew contact. Est-ce que loolu ngeen di xaar ci tête de file yi, dem ba bàyyi ba bëri rek rocceeku ci écurie bi?
Côté boobu Lamine, du ma ci bëgg a sori, ndax nit ku ne rek maanaam ni xelam tollu xëj na noonu lay doxee. Yaa ngi dégg? Mais ñun moom amuñoo moom benn xaar ma yàlla. Ñu gis ko jàpp nañ ne xalal nañu yoon, ñu ñàkk ko gis jàpp nañ ne xalal nañu yoon. Yaa ngi dégg? Man noonu laa gisee man Tonnerre, comprendre nga?
Non, même bu dul moom kese. Yow tey par exemple soo nekkoon tête de file écurie Ndakaaru, écurie Ndakaaru jox la lu nekk, nga am ci lu nekk. Est-ce que soo bàyyee bëre noonu ngay doxalee?
Ni ma war a doxale.
Est-ce que noonu ngay doxalee?
Ni may doxale, bu ma demoon ba tollu foofu. Non, damay ñëw accompagner booy li ma am ma ciy jàpp, ku ci am combat ma def sama participation. Waaw. Comme maa ngi ñoo ma nekkoon ba ma dem ba yàlla def ma tête de file, ma dem ba yàlla dogal ma bàyyi lam. Non, am na lu ma leen tane, dama leen koy dimbale.
Ci xel, ci doole.
Ci xel, ci doole, ci lépp.
Ok.
Waaw.
Am na solo bu ko.
Ndax boo xoolee suñu fi ñu mujj a jox nii, bi ñuy bi ñuy biñ koy defar dañ doon cotiser pour am suus. Ñun mbër yi fa xaw a doon mbër yi xaw a nekk ci kaw tuuti, ay 5000 5000 lañ doon def, yeneen booy ñu leen di laaj 2500 pour am suus. Waaw.
Te boobu yéen gisoo leen mbër yi nga xamante ne maanaam jot nañu fa jaar ku su mel ne
Waaw, yeneen mbër yi moom su ma wax du bëri ci ñoom, parce que ñoom ay Yékini Senior, ay Malick Niang, ay Brise de Mer, bi Yékini bàyyee làmb, ku ci ne dafa doon bëgg a mujj ci bool bi. Waaw. Ku ne di wax affaire tête de file ak yooyu, ba jamono boobu ñu dem ba am réero, ku ne dem fa nga nekk. Yaa ngi dégg? Man ci sama xalaatu bopp, bu doon maay ñoom, ku ci ne di nga jéem a des ci écurie bi, parce que ku ci desoon ci écurie bi ba tey yaa ngi dem. Mais bañ fi jógee ba léegi, yaakaaruma ne seen yoon leer na.
Problème tête de file kon moo yàq écurie Ndakaaru.
Ci ñoom ñooñu.
Écurie Ndakaaru
Maay jiitu ku ci ne ci ñoom.
Di taaba taabal, mais écurie Ndakaaru mënul téye làmb ji. Écurie Ndakaaru ci boppam, 2004 ba 2012 mu téye làmb ji. Instant bi bu ñuy wax écurie Ndakaaru, mënuñu faa gis mbër boo xamante ne tey ji bokk na ci ñi nga xamante ne jege nañ pour dugg VIP. Ay mbër yu ndaw rek lañ fay gis, ay espoiru làmb.
Non, ñu ngi ci yoon boobu, ñu ngi ci yoon boobu.
Kon mën nañu jàpp
ay xale yu am joma fa ne. Non, tasul.
Lan moo ko tas? Problème mu tête de file wala?
Non, ñoom waa ñoom ñooñu bàyyi. Yékini Senior, Malick Niang, ay Brise de Mer, ñooñu noonu. Amoon na ay xale yu bëri. Ñoom ku ci ne comme Tonnerre bi muy ñëw écurie Ndakaaru, li ma indi foofu ci ay booy war na mot 10, comprendre nga? Booy dem boo ne da ngay bàyyi, ñëpp topp la. Ku ci ne bi ngay dem yóbbaale nga lu mot 5 wala 6 wala 10, waaw.
Ñoo tas écurie bi.
Waaw.
Yaxya bu ndaw. Ok, demal ba.
Mais jamono ji daal yéen a ngi seen ruq, yéen booy yi.
Ñu ngi ci suñu ruq.
maanaam Boole seen buy ak seen taxaar di jaayante ngir yëkkati waat écurie bi.
Waaw, ñu ngi ci yoon boobu. Te incha Allah dinañ ci ak fu sori daal. Waaw. Ñu ngi ci yoon boobu di liggéey. Te xam nañ ne fépp fu ñuy dégg mbëri, ñun dinañ fa yóbbu écurie Ndakaaru incha Allah. Parce que ay xale yu am joma fa nekk. Waaw.
Ni nga ko waxee, réero bi am si seeni grand ban tas tey, maanaam ku si nekk bëgg a féete kaw, ku si nekk bëgg a jiite, est-ce que loolu yéen a ngi koy bàyyi xel ba loolu yéen du dugg seen biir, yéen boy yi fi des?
Non, parce que Ndakaaru dafa nekk écurie boo xamante ne si tey xale yëpp ñoo booloo. Dafa am Ndakaaru, am Ndakaaru famille ci biir. Ndakaaru famille dañuy déggante ñun ñëpp. Chaque jour ñu ngi ci benn groupe boo xamante ne si ñun ñëpp dañuy déggante di waxtaan. Waaw, ku ci am jafe-jafe sa morom taxaw ci. Di nuyu Sewru Fall à passage, moom mi ngi ci biir groupe bi. Xam na li may wax. Ñun ñëpp dañuy déggante. Souvent dañuy jël benn mbër ci groupe bi def ko invité. Waaw, waxtaan kafre, waaw. Waaw. Di nuyu nag en passage sama doomu ndey Seex bu Njoobel, di ko nuyu mook waa Njoobel Ngayeen, Njoobel Payen gi yëpp. Di ko nuyu mook jabaram bu baax a baax. Seex day son ci man. Instant bi nag dañoo tëj seen place, ñoom ay téer lañu quoi.
Tey bi ngay tudd Tonnerre 2, loolu la dugaloon si tur boobu noonu?
Tonnerre 2 jëluma ko rek tudde ko sama bopp. Man bu ma mosaa sume ko da ngay xool sama ay tànk, xam ne kii liggéey na. Tànk yi moo taxoon Tafa Njaan tudde ma Tonnerre 2. Sama ki ma jàngal bëre ñu koy wax Tafa Njaan, di ko nuyu en passage, moo ko waa Njaan gépp, moom daa daw moom it. Moom moo ma tuddee Tonnerre 2. Ne ma yow Tonnerre lan lay tuddee sa tànk yi, ah mook tànki Tonnerre yi ñoo niroo, waaw.
Même Bada Jon doon na ma naan yow Mansour Diop mbaa yoroo forme moom Mansour Diop. Bu ma mosaa sume ko ba raw rom ko daf ma naan mbaa yoroo forme Mansour Diop. Yor forme bu rafet buñ la laalee nga tëdd. Di ma tooñ nii quoi. Bada maa ngi koy nuyu moom tamit. Waaw.
Yow ak Tonnerre am ngeen relation?
Waaw, waaju baax la. Déplacé woon na fu mu nekk ñëw ba seet si ma fii sama kër. Ànd ak yaawu jaal. Bi ma bëree ak Gàkku de mu daan ma ñëw na fi. Bi ma daanee Petit Ñaa ñëw na fi. Ñaar yëpp yaawu jaal la àndal.
Ñoo seet si la.
Fii. Waaw, seet si ma indi ma ay teraanga yu bari nag. Maa ngi koy nuyu en passage moom tamit. Waaw.
Moom tamit jamono ji lambam xaw na bëri na daan, mais depuis lors pour mu am combat problème la. Nekkoon na ci ay jafe-jafe yu métti, waaye gis nañ dernière sortie mu daan Tidiane Faye. Depuis lors pour mu bëre moom tam problème la, wala pour mu am adversaire.
Waaw, pour mu am adversaire problème la. Nekkoon na ci ay jafe-jafe. Ñu ngi ko doon ñaanal chaque jour. Yàlla tegil ko jafe-jafe yooyu. Yaa ngi dégg, làmb ji mooy li ma la wax rek. Maanaam day tollu foo xam daan ak daanu yëpp day pour nga am adversaire day jafe. Yaa ngi dégg, làmb ji nag ñun mbër yu ndaw yi ñoo ko war a mën a defar ci suñu biir. Ñu jëlante bëre, parce que mënuma imaginer yow nga ne làmb ku toog ci télé bi nga ne sama yaay laa bëgg a teral, làmb dafa yàq samay activité, dafa yàq sama lii, dafa yàq sama lee. Te mbër yu ndaw yi koo ci seeti ne ko adversaire bi muy taamu. Gis nga làmb dara nooyu fi, dara nooyul ci làmb ji. Boo demee ba opté nag ne mbër nga, pour man bëre rek moom nga war di def. Ñun buñ doon seet yoon yu ñuy jaar, jafe-jafe yu nekk duñ ci nekk, kon fu nooy rek la ñuy xool. Waaw.
Jamono ji activité yëpp taxaw na la, muy làmb ak leneen ak leneen, am feebar bu fi dugg si, loo si mën a wax?
Waaw, lépp taxaw na, du làmb rek, ndax ñun fii mu toll nii salle de musculation yi tëj nañ ko, géej gi boo ci demee entraîné ngeen nekk mbooloo, fa lañ leen di fekk yéen ñëpp yóbbu leen. Yaa ngi dégg, fi mu toll nii kuy entraîné xëj na sa biir kër ngay entraîné. Ñun instant bi boxe rek la ñuy def ci kaw. Waaw, boxe rek. Waaw, di ñaanal Sénégal gi yëpp, adduna bi yëpp, monde entier, feebar bi yàlla tegil ñu ko, tegil ñu ko. Ku mu dal yàlla suñu borom may la wer ba mu denc ci yow ba set, ku mu dalul yàlla bu mu la dal. Barki Serigne Fallou. Waaw.
Kon looy tëjee?
Di li may tëjee tamit di kii di wax waa CNG comme réero boobu am ci seen diggante ak arbitre Am ci arbitre yi di ñaan yàlla suñu borom, xam nga, ñu toog waxtaanaat.
yi. Arbitre yi, waaw. waxtaan
Xam ne arbitre yi yàgg nañ fi.
Te mosuñ coow.
Waaw, mosuñu coow. Kon bu ñu demee ba coowoo rek.
Nañ waxtaan daal.
Man am na benn côté boo xamante ne si d'accord naa ci ak ñoom. Parce que war nañ leen a mën a wutal oto boo xam moo leen di yóbbu, di leen indi. Ndax tey mën nañu daan sama mbër, ma mer dajeek ñoom ci mbed mi ñuy dox di ñibbi, ma sànni leen. Mais bu ñu leen utaloon oto boo xamante ne si tamit mën na leen di yóbbu ñuy dem ak a ñëw. Yaa ngi dégg? Ah, dina gën ci ñoom daal.
Mu nekk oto personnel CNG, même bu nekkul arbitre kese sax, maanaam ñi liggéey ci CNG yëpp, muy ñeneen ak ñeneen, parce que am na ñoo xamante ne dañuy ñëw ci làmb ja te yaakaar naa ne yoruñu oto, mais bu ñu amoon oto bu leen di jëlee stade sax, yóbbu leen arène nationale, andiwaat leen stade, ku nekk boo paree ñibbi sax.
Mosuma xam ne arbitre yi amuñu oto.
Am na ñoo xamante ne
Ndax man bu làmb tasee damay gis policier yi accompagner leen rek génne leen. Te nag bu ñu leen génnee ba ci versaire yi dañuy tourner. Loolu wóorul. Di ñaanal ñàkk jëriñu tamit ñu wàññil ko sanction yi. Xam nga ndax metti na trop. Donte def nañu erreur ci làmb, mais day tollu foo xam bu sa yaram tàngee tamit mooy loolu. Te ñuy ànd ak mbër yi ñu xool bu baax ni ñuy ànd ak moom. Parce que souvent nga dugal mbër ci tooxi doona goo xamante ne si Doo ko ci mën a génne.
doo ko si mën a génne.
Te bu fekkee ne làmb rek la am, booba tëj ngay activité am, parce que buñ tëjee écrit bi yëpp am na yeneen mbër yoo xamante ne si liñ naan ay du yem ci boppu borom.
Dëgg la.
Dem na ba ay bi yemul ci seen bopp moom donc ci ñàkk jëriñu rek. Dem na ba dal ci waa écrit bi Waaw.
yëpp. Muy lu doy waar.
Ku ci nekkoon di nekk ci làmb kese rek da ngay am problème. Waaw. Waaw.
Kon daal looy le dernier mot li nga tàggatoo rek?
Waaw, li may tàggoo di santaat yàlla bu baax, di julli ci yonent bi, di sant ñi ma dëkkal fii, ku ci mel ni Maguette Faye, Mère Dieye, Aïda Diallo, Faati Modi, Njaaña, Marème Fall, waa Amareen, di nuyu waa Colobane gi yëpp nag, Madiba Ndiaye, Thierno Ndiaye, Cheikh Bokum, di nuyu waa Colobane gi yëpp, di leen wax ñu gën cee jàpp. Di nuyu sama waa dëkk nag, waa Bawal, Newraan, Njaan, Touba Toul, Ker Laman, Ker Caaf, Ndondol, Ngaan Ngaan, Mbeje, Daaro Fay, Xurwa, di leen nuyu ñoom ñëpp ak waa Reefan gi yëpp. Waaw, di nuyuwaat sama gaay yi ma àndal, ku ci mel ni Mor Diouf, Baye Jili, Rijal Diop, sama rak Jib, Cheikh maa ngi koy nuyu bu baax, moo ko waa Njoobel Ngayeen, Njoobel Payen gi yëpp ak jabaram. Waaw, di ñaanal monde entier bi yëpp. Sama nijaay Lamine Faye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Moussa Diagne, Mod Sarr, Laat Mbake, Laay Faye, Ablaye Ngom, maa ngi leen nuyu ñoom ñëpp, di leen nuyu bu baax a baax. Waa Difoncé gi yëpp maa ngi leen nuyu, ku ci mel ni Caajaga, Cheikh Balla Gaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Baye Diag, Baye Diag maa ngi lay nuyu bu baax. Waaw, maa ngi lay nuyu bu baax, yaag sa jabar yaa faatu.
Ñu ngi lay jaajëfal.
Di nuyuwaat waa Lutte TV Waaw, di leen wax ne kontaan nañ ci émission bi nag.
waa Lutte TV yëpp yow.
Waaw, di nuyu Dofu Tonnerre, Dofu Tonnerre, Adama Ndiaye. Adama Ndiaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax. Thiaw Essar, Mor Kanka, Trompeur. Waaw, Tafa Ndiane maa ngi lay nuyu bu baax a baax a baax a baax a baax. Waaw.
Jaajëf.
Wasalaam, jaajëf.
L'épidémie à coronavirus touche plusieurs pays dont le Sénégal. Le ministère de la Santé et de l'Action sociale invite toute la population à continuer à respecter les mesures d'hygiène individuelles et collectives, se laver les mains régulièrement avec de l'eau et du savon ou utiliser une solution hydroalcoolique. Éviter de toucher les yeux, le nez, la bouche. Utiliser un mouchoir pour tousser, éternuer ou se moucher, puis jeter le mouchoir dans une poubelle, ou bien tousser ou éternuer dans le creux du coude. Éviter les grands rassemblements, les accolades et de se serrer la main. Pour plus d'informations, appelez gratuitement au 800 00 50 50. Ensemble, nous vaincrons le coronavirus.